Donc monsieur le ministre, beneen mbir bu nga xamante ne également actualité la, ni ki tey ba ñu yeewoo, gis nga tey foofee ca place de l'Obélisque, mbir mi xawoon na fa xumbe bu baax a baax. Lu ko waral nag moo di ñii di waa Ànd Sàmm Jikko Yeeg yeneen kuréel yi lëkkaloo dañoo ñëw porter le combat. Li ñu bëgg nag moo di ñu daal di bàyyi ki nga xamante ni moo di Cheikh Oumar Diagne, bokk ci ñoom foofee ca Ànd Sàmm Jikko Yi. Donte nag par la suite daal dina woon xamle ni bokkatu fa, waaye ñu bokk cause bi ñuy plaider, à savoir ñu criminaliser wàllum ngóor jigéen fii ci Sénégal. Moom nag, je rappelle que lu tax ñu daal di koy jàpp, dafa am ay propos yu mu teniroon jëmale ko ci kaw kii di Djibril War, mu daal di koy plainte. Ñoom nag ñi ngi xamle tey nii Cheikh Oumar Diagne ab otage politique la et que buñ ko bàyyiwul, ñi ngi menacé sax que ni dinañ dem marche jëm utali ji palais, lépp rek ngir ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee. Sa gis-gis par rapport ak actualité bi ñeel mbir?
Ñetti yëf laa ci wax. Day war a am un état fort. État bi dafa war a taxaw parce que sénégalais yi ak réew mi, yaakaar bi ñu am pour ñu normaliser réew mi, pour nit ñi kenn ku nekk jaar ci yoon, kenn rek la ñuy mën a sëf ci ndoddam, mooy état bi. Parce que kenn ku nekk nag suñ nee ñoxor njaay, ñu ne dañuy dem palais baak dañuy manifester, dañuy dem fële. Mais ñun manifestation ñoo ko fi nekk Ablaye Wade, mais heure bu ñu manifester dañuy wax ne ñii kat li leen tax a jóg jar na ko. Mais gis nga mbirum góor jigéen, ils sont en train de faire la promotion de góor jigéen ci biir Sénégal.
Ci naka?
Man dama waxoon sax ne danaa si wax ak waa Jamra yi, parce que damaa di gis mois de janvier ñu ne États-Unis am na fa 250 sénégalais yoo xam ne dem nañu demander ak yeneen ambassades yi ne ay góor jigéen lañ pour ñu may leen visa pour ñu dem. Dama gisaat tam am ñu ma wax ne ma am na gaa yu bëri yu ñu jàpp fii ci affaire mbirum góor jigéen. Du ñu góor jigéen de, dañuy dem seeti benn ñag bu ñëw Sénégal wala ñu seet keneen, ñu daal dem foo xam ne xam nañ ne nit ñi dañ leen gis, ñu def fa mbiru góor jigéen, ñu yuuxu leen, dóor leen, jàpp leen, yóbbu leen tribunal wala ñu yóbbu leen commissariat, bind ko ci kayit yi, ñu jël ko defar dossier, dem déposer ko pour ñu mën a am visa ak ñu mën a am séjour en Europe. Ñu bëri mi ngi xew, te loolu li leen ko may mooy ñi nga xam ne dañ leen a nax, c'est-à-dire chefs religieux yu bëri ak waa Jamra yi, gars yi dañ leen a nax, dañuy dugal ci créneau boo xam ne fi mu toll Sénégal. Gisoo rapport bi États-Unis def barki démb sax, mi ngi def affaire góor jigéen bi, ci la gën a insister, parce que dossiers yi ñuy recevoir ci Sénégal dafa bari. Kon ñu bëri ñi ngay dégg nii ñu ne leen jàpp mbirum góor jigéen, ñu bëri c'est des faux góor jigéen, parce que bëgg nañu génn réew mi. Ñu koy def, xam nañ ne chef religieux yi ñenn ñi amul dégg-dégg ak waa Jamra yi, ñu dañ leen di jël, yuuxu leen, mu nekk histoire bu rëy, nekk toole bu rëy, bind ko ci journaux yi, fi lañ wax ko, ñu am ay dossiers. Donc ñu ngi créer loo xam ne musiba la ci réew mi.
Ñu ngi def promotion bi sans le savoir.
Ñu ngi def promotion bi sans le savoir. Donc dañuy def ndànk, ñu teey ci. Beneen bi tam, day yomb rek nga nekk ci rajo yi, nekk ci télévision yi. Man sama xarit la, danañ def ay débat, mais kii Diagne, mais vraiment.
Cheikh Oumar Diagne.
Mais vraiment nga nekk ci télévision yi, ngay jël exemple ki nit parce que bokku leen politiquement fu ngeen doxee, loolu du yoon. Am na yoo xam ne soo koy wax da nga koo war a nës nësal sax, waaye ne ko fàng mu am ay doom, am njaboot, am ay mbokk, am lépp, nga wax ko lu bon loo xam ne dootu mën a dëñ, ñu bind ko ci internet bi ëllëg dans 100 ans, loolu c'est pas normal.
Mais monsieur le ministre nag, dans tout ça, Ani tolérance bi dans tout ça?
Ko def war a sanctionner.
Réewum démb, réewum démocratie lañ nekk. Yow mi ci réew mi wax nañ fi lu nekk te porté wa kenn plainte.
Non, dans une démocratie, kenn ku nekk da nga war a respecter cëru sa morom, kenn ku nekk da nga war a am ay limites. Du nag da ngay ñëw nag nga fekk jëkkëri jàmbur wala nga fekk bàyyi jàmbur, nga ne ko góor jigéen nga, nga ne ko nangam nga, yàq deram ba pare ñëw daal nañ ma baal, ah, parce que damaa juumoon wala damaa jël exemple, te yow amoo ci benn firnde. Parce que nitu diine, Yàlla di muy wax ne tuuma soo koy teg nit, da ngay indi ay témoins yoo xam ne ñoom mën nañ ni kii moom moo ko gis. Mais rajo yi rek, diw góor jigéen la, yow mosoo ko jàpp, mosoo dégg sax ku ne jàpp naa ko, mosoo koo fekk fenn. Loolu sama xarit boobu, loolu mu def noonu, loolu rafetul. C'est-à-dire nañu dellusiwaat ci diine.
Mu ngi xamle nag ni ñaanul benn yoon njëkk, bu ko kenn ñaanal njëkk ki nga xamante ni mooy Djibril
Ay bëgg nañ njëkk biir kaso bi moom, ku ci biir nekk wala nga ne ci biir kàmb moom, bëgg nga ku la sànni loxo nga génn.
Nga ni?
Ah, mais su fekkee ne ñaanul njekk, na wax gars yi ne ko bu ñu manifester, nañ dem toog. Ah, su fekkee ne ñaanul njekk ak keneen ku mën a doon nga nekk situation, soo ñaanoon rek, ñaanul dara, gis ñuy jóg di yëngal réew mi pour yow, ne leen: "Ah, yéen kat, man bàyyi leen ma rek, man gëm naa Yàlla, Yàlla heure bu ma waree génne fii dana ma fi génne." Waaye gaaw leen, su ngeen demee na ngeen manifester, bu kenn des. Soo jëlee rajo ak télévision yi nga ne ñaan loo njekk, mais loolu ban Sénégal la ñuy nax? On trompe personne. Njekk moom, ku jekkadi moom Ñaan njekk.
Kon daal ñu ngi ñaan njëkk indirectement, mais par rapport ak seen position quand même, seen position bi nga xamante ni moom la ñuy plaider boobu ba tey, donte ni nag peut-être ñu bëri li ñuy ñaawlu mooy nit ñuy affirmer yenn mbir yi ci média yeeg yooyu, wax ji ñu koy wax peut-être moo fort, mais quand même yaa ngi rejoindre li nga xamante ni mooy seen cause.
Man cause lan?
Ñoom cause bi ñuy plaider, Ànd Sàmm Jikko Yi.
Non, xam nga, gis nga góor jigéen, damaa xamul ndax yéen, xam nga yéen vous êtes jeune, mais dans les années 80 da ngay dégg mbaxalu góor jigéen. Dafay am ji góor jigéen ñoo xam ne dañ leen nag góor jigéen lañ. Ce n'est pas que dañ leen di gis sax ñu def lu ñaaw, mais seen manière yi ñuy def ak ni seen yaay yar leen, day naan yéen ay góor jigéen lañ. Ñu nekk ci koñ bi, lu jigéen ñi xewle ñu ne kaay yaa ñu yëngalal cin li, ah kaay ñu mbaxal mbaxalu góor jigéen. C'était péjoratif. Mais léegi dañuy jël affaire góor jigéen yóbbu ko foo xam ne dañuy toroxal doomu aadama. Te président, te xam nga li ci gën a bon mooy li ñu ko politiser, parce que président de la République lu mu man loi ba Sénégal juddoo ba léegi, kuñ fi wax góor jigéen nga wala ñu gis ngay def ko acte contre nature, loi bi sanctionné la, daan nañ man daan nañ la. Président wax na fii, président wu États-Unis ñëw, ñëpp ñu toog wax mu ne fii góor jigéen, man tant que maa ngi fi, mbirum góor jigéen fii Sénégal kenn du ko fi daganal.
Yenn analyse yu bëri Yenn analyse yu bëri sax gis ni coowal góor jigéen ni ñu koy yëkkatee sax ci période électorale bi bokk na ci lu waral tey ji sax waa Benno Bokk Yaakaar jot a ñàkk yenn point yi.
Waa léegi lu tax? Waaw, dama ne loolu laa la bëgg a wax. Xam nga dañ koy xeexee, mais président la waroon a wax wax na ko, la mu waroon def def na ko, mais nit ñi ñoo bëgg a moy ci loo xam ne dañ ko bëgg a taqal pour que ñu bëri ñi nga xam ne ñii jànguñu, ñii xamuñu, dañoo gëm te du ñu def gëstu yenn yi, ñu yaakaar ne mbirum góor jigéen mi. Mais Sénégal ku nekk xam na ne waaye du président, du membre du gouvernement bi, du chef religieux, du kenn, amul kenn koo xam ne vraiment mu da nga jàppale kenn ci góor jigéen. Donc dañ koy xeexee politiquement. Nit ñi nañu def politique bu saine, bañ a def politique politicienne, parce que bëgg nga jot ci nguur gi wala bëgg nga yàqal ki nga xam ne alors moom moo jiite réew mi wala ñi nekk ci nguur gi, nga di leen dëkkal foo xam ne nekkuñu fa. Kooku du yoon. Li ñuy def nii du yoon. Man jàpp naa ne du yoon. Na nit ñi toogaat ñu xalaat. Mais chaque vendredi suñu dem ci jumaa yi, ñu génne ay kayit di ko distribuer naan affaire góor jigéen laak nii pour rek nguur gi daanu, pour ëllëg du am ay député. C'est-à-dire xeex la, mais du xeex bu honnête politiquement. Sooy xeex ak nit, da ngay xeex ak nit. Gis nga bu njëkk les cuirassés yooyu, su gis naan xeex, dañuy jël jàkkaarloo ñaari nit, kenn ku nekk sol sa li nga war a xeexee, nga yor sa arme, ngeen taxaw di xeex, ñu xam ne lii xeex la boo xam ne bu leer la. Mais dem di sosal nit ñi, di leen dëkkal foo xam ne dëkkuñu fa, di leen wax wax ju ñaaw pour que ñoom dootuñu mën a wax, pour que dootuñu mën a génn, pour seen njaboot nga jël leen nga emprisonné seen njaboot. Emprisonnement bi njabootu ñooñu nekk moo gën a garaaw emprisonnement bi ki ñu kii nekk.
D'accord.
Ki ñu tëj nii ci kaso ba, xam na ne entre les grilles la, waaye ki nga xam ne njabootam yëpp dañ ko ne yow góor jigéen nga, njaboot mënuñoo génn, mais emprisonnement boobu moo gën a bon. Donc na nit ñi seet vraiment seen diggante ak Yàlla, ñu xool lan moo jaadu ak lan moo jaarul ci relation nit ñi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.